Che, lii rafet na. Bee xoolal.
Ah.
Perruque bi xoolal. Lii rafet na de.
Si, rafet na trop.
Dama ko jëndal 200 000 rek lay jar.
200 lan?
Quoi? 200 000 dafa bëri si yow.
Maxane 200 000.
Perruque bi gisoo ni mu rafetee lii su ma ko solee yow nga foog ne du ma jàpp.
Dana jàpp kay, mais instant yoruma xaalis. Temps yi dafa dëgër.
Jëndal ma lii nga ne yoroo xaalis.
Bi yoruma laa ci mën.
Seetlu naa ne temps yi su ma la ñaanee yow doo ma may lan la lu xew.
Jox dëkk bi dëgër nag, du ma la ko nëbb.
Fan ngay sànni sa xaalis yow da ngay doxaan.
Wesh.
Nit da ngay réglé.
Mais wesh. Xoolal.
Perruque bi di nga ko jënd de.
Non, yoruma yoruma. Xoolal sama gars yi sax ñu ngi may xaar après yoruma su ma yoruma dama ko yow xam nga ne jaral nga ma lu.
Yow laay waxal de.
Mais dama yoruma.
Kii nu mu bonee. Waa lii mooy yoroo xaaral attends lii motul wante baax na dinaa xam lu ma koy kiiwee.
Damay joxe définition doomu xaram.
A few moments later.
Bébé naka wuy ma foro fi dara.
Dégguma.
Foro fi dara.
Dara comme.
Non, fii nii rek benn affaire.
Lan nga xoo dal.
Xaw ma nan laa la mën a expliquer daal, mais fii.
Soo ko xamul Soo ko xamul nga dem sa yoon.
Fii laa ko dal. Benn këyit la, benn këyit la nii xam nga bu xaw a rectangle foro.
Lan nga waddal.
Dëggantaan foro fi dara.
Bilaay yaa ngi may rek.
Benn këyit bu am ay bind.
Lan la lu xew?
Ay un ak ay zéro yi.
Mais su seen yi lan la?
Dëggantaan foro fi dara.
Dégguma.
Jox ma moitié bi, jox ma moitié.
Man moitié lan la lu xew?
Li wadd noonu jox ma moitié bi rek.
Lan la lan moo wadd?
Ay këyit.
Këyitu lan?
Foog ma wax ko.
Da nga bëgg boyal wala?
Incompréhension.
Man xaamu ñëw dem man. Maa ñëw dem.
Ngay dem.
Damay toog de. Reer.
Ñu dem ma jàpp ñu ma toog.
Non, garaawul.
Ñu dem togg na Nañ dem togg.
Non, toogal garaawul. Toogal rek garaawul.
Looy togg?
Toogal.
Baa ma jàppale la.
Toogal.
Kañ dem togg.